Kon lii sëñ jëfi sëñ Afe joo xam ne da ko doon defee nam ko mane, bi Yàlla dogalee lam dogal ci moom, sëñ Moodu moom sof ndigal loolee ak jëf joojee, ba bi nga xamee ne sëñ bi mujj na fee ñëw ci saayir, mu leeral li tax muy def lii. Wax ne dafa laaj soxna Awa Bousso ne ko dama bëggoon a xam bis bi ma gane àdduna. Mu ne ko weeroon de rajab la, bis ba it ajjuma la, Daaru Salaam la itam, bis ba it bu ñuy woor la, nii la ko tënkee nee na. Bi nga xamee ne gis na yéen jéem ba noppi moom sëñ bi, fekk defal na ko waxtaan wu jot sëkk, xolum sedd guy, mu ne ko kon tey ma leeral leen li tax may def lii. Ginnaaw ba mu laajee soxna Awa ba mu wax ko loolu ba noppi, mu ne kon nag ginnaaw bis boobu ci la gane àdduna ba liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ngërëmam, moo tax ma di ko fàttali ko. Bu dikkee guddi gi ma dem Daaru Salaam fanaane fa, ndax foofu la amee woon. Bu ma xëyee topp si tànk yi nga xam ne fi la soxna Awa nekkoon, fedd li yëpp rek. Ba kàddoom daanoo mu ne ko, sëñ mu doom ne ko, nun de xamante wuñ ci woon loolu lépp, waaye nag sa tànk yi ak sa jéego yu barkeel yii moom rek la ñuy màggal, te xam ne fu mu jëm yiw Yàlla jëm fa, barke wàcc fa. Loo fi gis itam na nga xam ne yaa ko moom, bu doon noonu rek doon mën dara. Loolee rek mooy kàddu gi ba tey. Mu ne ko kon fas na yéene warlu la defal ne ko mawlidu nabi. Loolu la ko wax keroog, dégg nga. Mu ne ko bisimilah, kon mu ngoog, kon ndigal la nga kon yaar am ci mooy as gor su bëgg am jom bu diggee da koy sàmm. Ko war nañu góorgóorlu ci koo xam ne sab sëriña di sa lépp, bu la digalee war nga ko sàmm. Li ni sàkku nag mooy la sëñ Modou Khary waxoon sëñ Fallu, dafay ñëw ba bay dem mu gunge ko mu àgg, mu ne ko ah gone yi man dañoo taxaw de, ku leen taxaw ñu dox, danoo bëgg ku nu taxaw noonu ñëpp, kenn desut, ku nu taxaw nu dox de, dox jëm sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Amiin. Waaw. Yow nag li nga def na nga xam ne beral nañ ci ngërëm, beral la cant, beral la ñaan yoo xam ne yemul fenn, ndax lii kenn mënu ko am, kenn mënatu ko am itam. Kon nag lépp loo fi gis rek na xam ne yaa ko moom, bu doon noonu du mën dara. Waaw, waaye rek, waaw, waaye mooy lool rek. Sant nañ la ci bu baax a baax, ndax waxuma def gi waaye def yi ni nga xam ne danga ca boole ak yéen ak pëstef, loolu moom kenn mënu ko wax. Kon baax na. Kon sëñ Modou Mamoun moo la wax kàddu yi ma la wax, dama ko wax ci sama làmmiñ waaye wax ma ak mboolem njaboot gépp. Noo ngi sant it nag moom ñi nga xam ne ñooy sëti waaye sëñ Afe ñëpp, ndax taxawaay yëpp ñoo ko def, dañoo teewe rek waaye lépp ñoo ko def. Kon nag noo ngi nii di yeesalaat jaayante nga xam ne moom la sëñ Afe jaayante woon sëñ Tuubaa tam nangul ko ko ba ne ko li murid yi noo ngi dugg ci loolee di ko yeesalaat bis na tey ci aw turam, fas yéene caa sax ba xaw. Loolu daal mooy li nga xam ne moom. Waaw. Amiin.
Sëñ Modou Mamoun tam yaa ngi ci suñu kanam lool, te ñu yàgg ngeen yàgg taxaw bis bi, suñu xol sedd na bu baax. Kon ñun tam biñ ci barkeeloo léegi maa ngi ma àndal ñëpp rek, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, te ñaan Yàlla sofal ñu jéego ci jéego yooyee rek, barke borom Touba, barke Cheikh Ahmadou Fadal, te sëñ bi yàgg ci suñu kanam lool, waaw, ñu yàgg ci gannaawam, Yàlla dellu ko wër ak tal ak sago, te ñu ànd ko moom ba ca kanam a kanam, te aar Yàlla aar njaboot gépp rek. Waaw, ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw kay, ci turu mbokk yi ma àndal yëpp laa koy wax nag, ak seen tur itam nag, ndax man tam fii laa bokk, man tam fii laa bokk, waaw, man tam fii laa bokk. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw, Alaaji mu ñu ko xamante Modou Gaye mi itam day jëwriñ ca New York, di sonn ci yoon wi. Mi ngi siyaare kër sëñ Modou Fatou Touré. Sëñ Modou Fatou, xam ngeen ni mu demee ak maam Cheikh Anta, ni mu demee ci maam Gor Anta Sali, ni mu demee ak sëñ Fallou, Darou Salaam googu fii di Darou Salaam di Touba di kër sëñ Fallou. Waaye loolu xamee ko fenn ci yoon wi, fa muy liggéeyee sant sëñ Fallou la ko tuddee. Waaw, te fii nag mooy ko sëñ Fallou moom boole ci. Waaw, kon nag bu ko defee moom itam te mi ngi door a fekk Kazu Rajab bi ci façon bi ay at ay bu dafa yàgg Amérique daaw ko fekk, te bu ñu fa demee dañu fay wooteel bis boo xam ne daanaka mel ne amul bis bu ko mel. Yàlla daal dimbali ko mu jubóog waa réew moom mépp nag, bu wootee bis ba ñëppay ñëw, amul murit, tijaan, xaadir, laayeen, catholique, ñëppay ñëw. Kon nag moom bu ko seedee day lar ngeen bëgg la ñu xamal leen ak moom, nuyoo leen ak moom, dénk leen ko, di sàkku ngeen ñaanal ñu te ñaanal ko. Waaw, te ñu bokk ñaanal leen te ñun ñëpp rek. Waaw, sëñ Mouhamadou Lamine moom xam nga moom ñoo dañoo bokk yëf, sëñ Baara. Sëñ Baara ñun Waaw, moom dañoo bokk yëf yi.
Sëñ Baara Betu.
Waaw, dëgg la, sëñ Modou góor gu ñaaw gi itam, góor gu rafet gi. Waaw, suñu maam la, di gembe, di waajur ci Alaaji Madieng, ñoo fi Alaaji Madieng ñoo fi daan ànd. Gis nga ba Yàlla indi ci lam ci indi, waaye teewul mu ñëw teewal ko fi, teewal ci njabootu gembe gépp rek. Waaw, kon loolu dañ cey sant bu baax a baax. Seen taalibe boobu di Madieng itam ngeen ñaanal ko, ndax moom itam da daan ànd ak ñun lii, dem na ba daanaka ak maga ko mujj gaar la gaar ba mënut a ñëw, waaye at yëpp ñoo ko daan di ñëw.
Waaw, moom itam xam ngeen ni demee woon ak sëriñ bi, demee woon ko Alaaji Mudu Maamun mi, demee woon ko kër Sëñ Fallu. Ngeen ñaanal ko moom itam rek, moom njabootam ak waajuram ñëpp, Yàlla yërëm leen, jéggal leen ci barkeb Cheikh Amadou Fadal. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi dellusiwaat di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di santaat Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu sant Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, dellu jaajëfal bu baax a baax Cheikh Mamadou Fadal. Tey nag ñu toll ci jataay bi nga xam ne mooy tëj li aju woon ci màggalu Kazu Rajab, dañ ko doon ànd ak Serigne Modou Mamoun Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal ibnu Cheikhul Khadim. Bërki démb tàmbale woon nañu waxtaane lu jëm ci bis bi, doon dalal gan ñi, waaye di waxtaan ak ñoom ci màggal gi, niñ ko war a màggale, ki tax ñuy daje, lan moo tax mu doon def lu mel ni lii, mooy sant boromam bi mu ko indee jamono ba mën a liggéeyal Cheikhul Khadim. Ci loolu bis bu mag bi démb ñu ànd ak moom ci nim ko baaxoo defee, te way juróom wu sell wa daan ko defee noonu lu mat 40 at, muy fanaani Daaru Salaam, bu xëyee ñëw Touba ba ci jotaay bi ñu toog tey. Démb Sëriñ Modou Mamoun xëyee Touba dem Daaru Salaam, fekk fa Sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ne tey moo fa toogal kilifa ya, waaye ci teewaayu Sëriñ Cheikh Mbàkke mi mu dénkoon kàddoom, mu yëkkati kàddu yu am solo jëme ko ci seen diggante ñoom ñaar, ba xam la ne la maam Cheikh Anta defoon ak Serigne Touba ca bam fa jaaree, bu leen ko sëñ bi mayoon danañ ko def, mooy tër nit wan ko ne ko dañoo bëgg mu bokk ci ñiy dem nettali ji bernde yi am fii ci Janatul Firdawsi. Loolu wane pas-pas ak jaayante ak taalibe ak démb fañ ko teg ba léegi ñoom waa Daaru Salaam. Ginnaaw bu fa sëriñ bi bàyyi ko ci bis bu yaatu, teraanga yu mat, xar kanam yu leer, jàmm ju bari ak pësteef akuk taalibe, sëriñ bi bàyyi ko ci barab boobu dem ci barabu sëriñ Guédé, ñu fekk fa xalifaam muy sëñ Mbàkke Guédé, mu nekkal ko fa, def taxawaay bu am solo na ko mag ñi daan defee, lal ay sër ci mbedd mi ba ci biir saal bi, teraangay mag ñi lépp ñu dellusiwaat ko ci pas-pas, ci yitte, ci yéene akuk taalibe. Sëriñ bi dal ak ñoom, ñu waxtaane fa waxtaan wu am solo, delloo siwaat dikku Sëriñ Modou Mamoun ci barab boobu, ba ña fa nekkoon tey, ba ci ka nga xam ne mooy jiite wàllu jàkka ja, sëriñ bi leeral diggante ak moom ci bi ñu nekkee ci daara ja. Barab boobu sëriñ bi wax ne bokk na ci barab yi nga xam ne lu fa waay ñaan mën na ca rafet njort, ndax la fa wàcc ay kaamil alquranul karim. Sëriñ bi mottali kóllëre googu, ñaanal mbokk ya ak njaboot ga yëpp, daal di fay bàyyi ko. Fan la jëmaat? Kër Sëriñ Mayoro Fall, doon kenn ci Cheikh Mamadou Fadal, ñu àndoon dem siyaare ji Makkatal Mukarrama, ci loo xam ne mook Cheikh Mamadou Fadal moo ko àndoon ak kilifa yu baax yi ñu ko àndaloon yëpp. Tànki Sëñ Fallu yan daan dox digganteem ak moom, Sëriñ Modou Mamoun mottali ko, fekk fa kan? Sëriñ Fallu Fall ak Sëriñ Modou Mamoun Fall. Kon mu mel ni Sëñ Mayoro mottali na yéenay mag ñi ci bàyyi fi ñaari jëmm yoo xam ne jëmm ju ki nekk danay fàttali, danay feddali diggante Sëriñ Modou Mamoun ak Cheikh Mamadou Fadal. Sëriñ bi toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñaanal leen, waaye dénkaat leen kóllëre googu, ñu door faa bàyyi ko dellusiwaat fi nga xam ne mooy Touba. Tey jii ngeen gis liggéey bu am solo bi nga xam ne moo doon am ci cérémonie officielle bi, mu am ci loo xam ne moom lañ ko féetale woon ak bokkam yi bokkal Cheikh Mamadou Fadal, ci taxawaay bu rafet, jotaay bu sell boo xam ne delloowaat na nit ñi ci la taxoon ren ñu tànn temu màggal gi muy Sëñ Fallou ak jaamu Yàlla. Te ku ne xam na ne jaam yi bu leen fi Yàlla indee, lenn képp moo tax mu indi leen fi, moo ñu jaamu ko. Kon loolu delloo siwaat yeesal gu Sëñ Fallou yeesalaat li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, waaye ba ci bis bi ñu koy màggal sax noonu lañ ko indee. Ci loolu nag, ginnaaw bu ñu noppee ci jotaay boobu, ni ko way jur ma daan defee, su ma daan bàyyi ko ci barab boobu ñëw ci barab bii, fekk fi magam ju sell ja, mbokkam ma, muy Sëriñ Afee Ñang. Sëñ Modou Mamoun mii dellu siwaat ngir feddali tànk yooyu, fekk fi kan? Sëriñ Modou Mamoun Ñang mi nga xam ne moom la Sëriñ Fallou nettali woon xabaaru li tax lii di 40 at yi mu koy def ci bernde yu yaatu, teraanga ju mat te sell, tege ci pëseef, ba Sëriñ Fallou wax ko ne ko: "Ah Modou Mamoun," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Teraanga yi bari na," mu ne ko: "Mbàkke, yaa ni toll," mu ne ko: "Liggéey bi rafet na."
Mu ne ko danoo bëgg nga nangul nu ko. Ca la Sëriñ Fallou téye ci noppam nag, ne ko tey danaa leen xamal nag secret bi lii ma doon def, li ma ci jublu. Barab boobu lanu ñëw tey, jëmm ju sell jooju ne ci biir ci gannaaw, kilifa yi demoon nañ ci moom, ziyaare nañ ko, déglu nañ ko, ñaanal nañ ko suñu borom gën ko fay yàggal. Waaye kii nag dib taawam te war a jël kàddu ci njaboot gi, taaw bi mooy Serigne Khadim, Serigne Fallou Ñang mooy jël kaddu ci turu kër gi yëpp. Kon dañuy jébal kaddu gi Serigne Fallou Ñang ci turu kër gi yëpp. Nu jàpp ne mboolem bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, rawatina ñuy seetaan Bichri TV, topp nañu bañ tàmbalee ba léegi. Fii la ñu fas yéene tënk jotaay bi incha allah. Bu noppee nag sëriñ bi ñaan nun ñëpp nu fekke waat déwén, ni ko sëñ Fallou daan waxee rek, lépp lu nar dal nit ñi